Waaw, ok, Karafa, xaaral tamit ñu waxtaan ak Karafa. Karafa, how prepared are you léegi nag? What is next pour yow? Because yow, you have a tough challenge, you have a tough job right now. Accept ko, bañ ko accept, you have a tough job. What is next pour yéen nag, Karafa, right now?
Panderi, alhamdulillahi rabbi alamin. Lii daal dañ sant Yàlla rek, because lii mel ni liggéey UDP la. Dégg naa yaa ngi doon laajte affaire yi coalition, ne UDP moo tax de coalition bi mu tas. First of all, loolu dinaa ko clarify. Xam nga politics noonu la. Politics ñeneen ñi dañ ko dee defee nii ne opportunity la pour ma wax, waaye man lu ma gis si politique mooy sooy wax nga wax loo xam ne mooy dëgga. Loolu la Yàlla bugga, and politics is all about that. Sooy criticize nga criticize loo xam ne is genuine, sooy support nga support loo xam ne it is genuine. Ñun UDP, ñun dañ taxaw si dëgga, te dëgga rek la ñoo wax. Bu Yaya Jammeh nekkoon fii di def lot of atrocities o muy jalgati loi, ñun UDP dañ ko doon condemn ba tax our party leader and some of our supporters ñu lose their life because of bad governance. So loolu su fekkee ne ñun UDP loolu lañ taxaw woon di fight, ñun mënuñoo gis ne Gambia mu amaat beneen nguur boo xam ne UDP is part of that nguur, ne coalition la ba pare ñu ngi gis façon yooyu noonu du dem. UDP will go out and condemn it. Ñun nekkuñ ne dañ ñëw pour ñu uti nguur. Ousainou ñëwut ne pour mu nekk ay président. Xam nga moo tax UDP bu mu doon sampa, bu ñu doon defee UDP is different from other political parties. When Yaya Jammeh came to power 1994, dafa ban all the political parties. So doomi Gambia yu baax ñoo jël xelaat boobu noonu, let's put our political difference aside, ñu gis Gambia, ñu form a coalition or ñu form a party. Loolu tax UDP ñëw. Bu UDP doon ñëw, ñëw na pour mu ñëw uti nguur o mu nekk a président. UDP dafa ñëw pour mu daaxal lu nekkoon fii. Moo tax UDP mu nekk a revolutionary party. Revolution in the sense ne soo déggee revolution, dangay gis ñoo xam ne they will lose their life, they will lose their property, they lose everything in life. Moo tax UDP mu suffer than any other party in this country. So ñun dañ jël loolu ne we are Gambians and jar nañu pour ñu liggéey Gambia, ñu nekk an opposition boo xam ne is a revolutionary movement la. So moo tax is different from other political parties ñoo xam ne their leaders dañoo sampa party ba pare ñuy uti ñu nekk a président. UDP is different from that. Ba pare Ousainou amul concept boobu. Xam nga Ousainou loolu la ñu jàngal, ba pare ñu loolu lañ gisee UDP. So UDP, we prepare for coalition 2016. Moo tax UDP mu dem Congress in Basse, ñun sampuñ suñ flag bearer, because we feel ne it is necessary in 2016 Gambia mu am a coalition, Gambia mu am a better government. Te loolu naka la mun a amee? Mooy ñu nekk benn, ñu nekk coalition government or coalition parties, ñu ñëw together, ñu jéene fi Yaya Jammeh. So UDP is well prepared. Moo nekk moo tax Ousainou Darboe mu nekk a chair of that group. Bu UDP buñ téyee ñoom Ousainou, Halifa Sallah dafa ñëw mu ne na UDP continue bu kiya because Ousainou moo fa nekk. Ñu ne ko ne déedéet, let's look among ourselves, the coalition partners, ñu am keneen mu toog si place boobu noonu. They all agree ne Dembo by force mu nekk foofu. Dembo foofu la nekk. Bu convention bi amee, Dembo feel ne he is from UDP, so moom mënut a chair the convention because he's a member of a political party. Moo tax Fatoumata Tambajang ñëw at that last minute. Te nit yi lu ñoo wax ne Fatoumata Tambajang moo jagal coalition, non, loolu amut. Fatoumata Tambajang came late. Mooy di the day of the coalition moo Fatoumata Tambajang ñëw mu chair di convention bi, affaire bi am. So UDP is part of it because ñun xam ne ne UDP is a strong partner because ñu ñoo am majority fii. Suñ parti bi moo gën a rëy any other party fii woon. Understand nga? So lii moo nekk foofu noonu. Waaye nit yi suñ buggee ñu criticize because loolu la. Waaye loo criticize, xam nga, criticize loo xam ne dëgg la, te Gambians are very intelligent. Dafa am ñoo xam ne they listen carefully and they know what is going on. So UDP moo tax mu different from other political party. Sa benn laajte mooy how prepared is UDP?
Waaw, yow as the deputy campaign manager, Karafa, xam nga ne you have a tough job really.
Yeah, really tough na, Waaye soo ko gisee yeneen ni, we prepare for it, because moo tax UDP bu mu demoon congress bi, it's a very, very good congress. Ba pare UDP am na grassroots. Ñun set up nañ all our committee across the country. Lii nekkul loo xam ne def ñu betta ñun as a party. Pa Nderry, soo gisee UDP survive under dictatorship for 22 years, UDP seekut. Da nga dee dégg Yaya Jammeh su amee meeting, 400 UDP militants ñoo cross carpet, for 300, 1000 ñoo cross carpet. Ñun yëpp dégg nañ loolu. Su fekkee ne loolu dégg na, kon kenn du nekk UDP. Since 1994, Yaya Jammeh su demee meeting, du wax benn party in this country boo xam ne dafa cross carpet. It's only UDP la dee mention ne ñoo cross carpet from UDP to APRC. Waaye ñun dañ gis ne loolu rek is just a mere propaganda la. Ñun UDP kenn du seek. Understand nga? Waaye in politics, in life also, you have to expect unexpected. Lii dafa nekk loo xam ne dafa am ñoo xam ne they believe in materials. Dañ gis ne Adama Barrow is from UDP, te UDP moo tax Adama Barrow mu nekk a president. Loolu kenn du mun a dispute loolu, because man mi nekk ay campaign manager woon during buñ su téye woon sun senior executive member, ñun ñoo jël Adama. We have six, seven regional chairmen across the country. Si regional chairman yooyu noonu, ñu ñëw taana candidate, ñoo nekk suñ central committee members yi. It's only one chairman boo xam ne kooku rek moo am Adama Barrow, moo nekk a chairman from URR, Bubu Drammeh. Kooku rek moo xam Adama Barrow. The rest, they don't know him. Ñeneen de ñëw sax ñu ne ma ne let's postpone this selection because ñun ñu toog fii, ñun xamuñ leen ba pare, you know, kenn nekkul suñu ñoom ñoo xam ne ñun fees na suñ bot. So we have to, you know, cancel it. Loolu la gars yi wax. Ma ne leen loo, the other one there with fair colored man, kooku moo nekk Adama Barrow. Kooku is a senior executive member la. Te among the UDP living fii, ñun executive, ñun kooku lañ bugga, o kooku moom lañ taana, o kooku moom lañ gis daal. Gars yi ba pare, gars yi egg si kaw, accept ne lii moo happen. So moo tax Adama mu select, because kenn xamut ko. Buñ jéene woo Adama, man maa lead on that campaign. Nobody. Ñuy wax ñu nekk si boor Adama. Pa Nderry, one thing I'll tell you, you know, a president, ma mus naa advice on President Adama Barrow. Ma ne ko ne, the worst enemy of the president is his close associate, and one has to be very careful of your close associate, because ñoo la dee mislead. Ñu nekk si boor Adama, they don't like Adama because they are looking their selfish interest. Ñooñu musuñoo xelaat ne dañoo nekk noonu. So suñ fa nekkee, you know, moo tax gars yi di behave like this. Ñooñu dañ fàtte di struggle, dañ fàtte everything. Mus naa ko wax one of our programme, ma ne gis nga Sol Badji, soo gisee Sol Badji mu ne, you know, Yaya Jammeh du dem, jar na pour mu jël fetel, jar na pour mu defend Yaya Jammeh at all cost, because Sol Badji was enjoying, boy, because Sol Badji xam na ne su Yaya Jammeh jëmee, moom Sol Badji du mun a xam am lu mooy am. Moo tax jar na Sol Badji and close associate of the former president ñu dee dan ñu gis Yaya Jammeh dem. It's the same thing happening. Ñoo xam ne they close to the president léegi nii, ñooñu tamit noonu lañ mel, because dañ fàtte the Gambian interest, léegi they fàtte their political party, léegi seen position rek lañ xam. Understand? Ba pare, I'll tell you one thing also about Dou Sanno. Gis naa si on one of the newspaper, Dou Sanno wax na ne Adama Barrow, ñoom jéene prison, ñoom ñoo or Adama Barrow. Dou Sanno is a sellout. Dou Sanno, number one, Dou Sanno has never been an executive member of UDP. Musuta hold any position in UDP. Buñ doon tànn Adama Barrow, Dou Sanno is nothing absolutely. We are the very one ñoo xam ne ñun ñoo sit, ñu decide ne Adama Barrow is going to be our flag bearer. It's not Dou Sanno. Moom dafa ñëw rek dugg si affaire bi rek, xam nga, lu Olof yi di wax rek, mu beew lu mu ko neex di ko wax. Waaye moom musuta am any position in UDP. Ba pare moom dafa fàtte ne is Gambian people, their power. Loolu lañ surrender to Adama Barrow. Moo tax ñu vote for Adama Barrow to become a president. Ñu gis ne lu doon dox fii mu génna. Moo nekk dictatorship and, you know, pour ñàkk a xoroma loi. Moo tax ñu sànnil Adama Barrow karta. Te dafa am lu xewoon, the proprietor of this radio station in Senegal, Walfadjri. Because Ablaye Wade mus na wax Walfadjri seen proprietor, mu ne soo gisee Walfadjri di wax ba ñu ngi ko xas, moom Ablaye Wade moom moo isi démocratie. Waaye Sidi Lamine daf ko tontu.
Mu ne ko ne yow soo gisee yow nga nekk président, ñun ñoo la jox doole boobu noonu pour nga nekk président. When you were in opposition, ñemewuloo wax. Soo gisee nga xelaat ne yow yaa amee doole bi Sénégal, it's because of Senegalese ñoo la jox doole boobu noonu. Don't forget to suñ luñ la defar. So it's the same thing. Soo gisee Adama mu nekk président, Adama is just a businessman. Ba pare, he was not even expecting to become even a minister in this country. We knew that very well, because he's somebody koo xam ne daf dee wax ne su UDP government ñëw, xam nga, they have to empower him for his business. Moom loolu rek la doon xelaat. He was not even expecting to become a minister. So su amee lii, boobu ndamu UDP la, doole UDP la. So Gambians yi ñoo vote for the changes. Gambians ñoo vote ne lu doon dox si rombe on political prisoners pour ñu mun a leen jéene, moo tax ñeneen ñu vote, ñu sacrifice the vote, the campaign. So it's not Adama Barrow, you know, it's Gambian ñoo ko jox that power. So na Du Sano understand loolu. Ba pare ñun, it's going to be an easy ride for UDP because we are well prepared, ever prepared for this. Ne this thing would happen one day. Moo tax ñun UDP ñu prepare our home. Moo tax UDP suñ parti bi duñ ko mun a abandon for anything. UDP is different from other political party ñoo xam ne it is created by an individual. So, but UDP is created by Gambians from different corners. Ñoom Hassan Musa Kamara, ñoom ñeneen ñoo xam ne ñoom ñoo nekk doomi Gambians, ñoo decide ne they have to come together. So da nga gis ne any other party, because buñ téye woon Solo, there was a political leader in this country, I will not name him first fii, waaye si kanam dinaa ko wax. Dafa taxaw, man ak Alhaji Dabo dañ toog, moom gisul ñu, mu jël téléphone di kom def doon wax ak keneen, mu ne UDP is finished. Ma de, mu ngi wax ak keneen, mu ne the cream of the party were all arrested. Moo nekk time yi ñoom Solo. So UDP is finished. Moom a political party of this country ñoo wax loolu. Ba pare ñoom ñoo, ñun ak ñoom ñëpp ñoo defoon agreement bi with Solo Sandeng ne we are going out to demand electoral reform. His party is part of it, but they all ran away. Ñu bàyyi ko loxo UDP. We sacrifice. Waaye moom lu mu xelaat woon mooy ne su fekkee ne our youth wing were all arrested, moom dafa foog ne that's the end of UDP. Mu ne the cream of the party are all arrested. You know, after we talked to Ousainou about this, ñu ne ko ne, come on, why this thing happen? Ñun opposition party, we think we are all big one family, but this guy is thinking of this way ne ñun suñ parti bi is dying. So Ousainou mu ne ñu ne su fekkee ne moom loolu la foog, I will tell you, this will galvanize our party. So ñu nekk loolu, ñu téye Ousainou, man ak Alhaji Dabo, mu ne kon kii borom parti boobu noonu dafa wax ne this is the foregone conclusion, because I was thinking of the youth wing. Now the party heads or the party leader and the senior executive members were all arrested. So moom, kon moom dana feel ne kon UDP moom léegi moom dee na, dee na, dee na. Waaye gis loolu lu mu happen. So loolu moo galvanize UDP. About six of us ñoo remain at the senior executive level. So we push this coalition, Inter-Party Youth Committee meeting. Inter-Party Committee meeting, UDP play a vital role there to make sure that all the political parties will come together. So UDP dafa nekk forefront foofu noonu. Te Ousainou, balaa ñu tëj Ousainou, Ousainou is the pioneer of this coalition, because moom taxaw na ne gis na ne a coalition would happen this time around.
So Karafa, ndax gisee ngeen génne Ousainou Darboe bi ne as betrayal la?
Yeah.
Because wax nga ne yéen a ngi ko doon séntu.
Yeah, because xam nga, Pa Nderry, politics is all about honesty. Ñun UDP, wax naa la, we are very, very sincere to our country. Ba pare UDP si parti bi si boppam sax, ñun dañ gis UDP di color yellow, because gis nañ ne it's just like an ANC. Because ñun gis nañ ne UDP is not only a political party but a revolutionary party. So we cannot abandon our heroes ñoo xam ne because of UDP moo tax ñoom yëpp, you know, suffered or died. You think about this man, Singul Nyassi, how many times he was arrested, tortured, mënu ko survive, mu die. Sarjo Kunjang Sanneh, ñoom Bute Boy, ñoom Kanyi Ba Kanyi, ñoom Lammarong, Solo Sandeng, you name them, ñoom Sidia Sanyang, you know, ñoo xam ne ñoom UDP lañ, ba pare affaire UDP moo tax they were all arrested, tortured. Some of them died. So ñun dañ mun a abandon those people because of position or because of, you know, money? Ñun, we are not doing that. Ñun suñ parti lañ gis and we have to defend this party at any cost. So ñun, we are different. So bi nekkul ne something boo xam ne daf ñu betta.
We have seen ne betrayal dina am, because ñun xam nañ Adama Barrow. We know Adama Barrow, you know, because soo gisee Adama Barrow muy act like this, because he have people around him ñoo xam ne they are misleading him. Pa Nderry, I will tell you this, balaa Adama Barrow, he will realize, I know one day he will realize, but that will be late for him. Because man, Karafa Sonko, ñun we play a vital role for Adama Barrow to become the president. Dafa am ñu doon wax, man maa lead on his campaign as a campaign manager of UDP. Man maa ko wone Gambia yëpp, man maa am loolu noonu. Yes, and all these police commissioners, all these time Yaya Jammeh, they were all communicating me. Man leen doon jokkoo, di ma call. Bu ñu ñëwee ba Yundum, boor Yundum, gars yi man leen call, ñu ne ma ne divert to this other side, to Coastal Road. Ma ne up to my dead body. Adama Barrow si boppam def ma call, mu ne ma ne campaign manager, dégg nga lu gars yi doon wax? Ma ne ko ne it's no problem, yow toogal si sa lifi na oto bi rek nga seet. Ma ne ko that will never happen. Lu may wax ni, Honorable Lamin Ceesay was there with me, Abdou Dabo was there with me, and Bine Maro and others were there with me. Dafa am beneen driver ñu ngi ko wax Cheba, is in State House. Kooku moo ma doon drive. Man maa tax Adama divert, te su divert, that will be end of his political defense bi, game bi, because boobu buggu ñoo gis the crowd in Serekunda ñu doon welcome Adama Barrow and UDP. Because man maa insist gis ne loolu dina happen, ñu dem directly. Man ne leen ne my permit is here with me. Bu ma doon apply permit from national tour to Buffer Zone. So I'm heading to Buffer Zone. So loolu yëpp dañ ko def pour suñ réew mi, dañ ko def pour suñ parti bi. So we cannot sacrifice that. So Adama ñëwee mu ne dafay daaxa Ousainou, mu daaxa suñ ministers. Honestly speaking, Pa Nderry, we celebrate it. We celebrate it because ñun gis na ne ñun ñoo fa to Adama. So if he feel ne these sycophants ñoo xam ne they are looking for position from him, let him continue with them. He will see. Gambia belongs to Gambia no matter what. Kenn du jóge si kaw ñëw turn Gambia or mu change Gambia. We the Gambians, and already Gambian has already decided. Because Gambia has decided, dafa fekk all Gambians, they belong to a particular political party. Which political party is the majority? That's UDP. Ñooñu la majority nekka. Looloo tax changes bi am. Even if you look at the coalition, when we were going for a tour, some of the coalition members, xam na loolu, there are certain coalition, you talk about GPDP, Henry Gomez. For over how many years? One good year, ñu ngi defoon inter-party youth committee meeting. Henry didn't even have two representative in that committee. It's only Saja Jaju. He cannot even have two. A political party. Mai Fatty party am GMC. It's only Nanke that was representing Mai Fatty. Only one representative. Ñooñu dañ nekk a serious political party? Ñooñu nekkul a serious political party. Understand nga? So bu ñu doon demee tour, the political parties dañ insist ne let nobody wear a political T-shirt, a party T-shirt. Because they knew very well that su ne T-shirt, ñu yellow T-shirt is going to dominate everything. Because kan moo nekk GMC, kan moo nekk GPDP? Amuñ any support. Amuñ any support. Man maa sampa all the coalition committee across the country. Man maa ko sampa.
So Karafa, léegi fu mu nekk nii nag, President Adama Barrow génne na vice president bi ak of course two extra ministers yi nga xam ne they are senior members of your political party. Ndax lii dina wàññi seen influence pour gën a am nit? And again, ñu ne UDP, ñoom ñoo nekkoon biggest opposition to President Barrow government am. So loo am pour wax ci loolu ak yow as the deputy campaign manager, Karafa? I know campaign ak politics is about strategy ak yu demee noonu. Yow yaa ma ko gën a xam because that's your job. So looy strategize pour dem right now?
Yeah, Pade, thank you very much. Gis nga, ñun UDP buñ nekkoon opposition, ñun amuñ any national. 1996, we have eight National Assembly members in the parliament, 1996. Apart from that, ñun musuñoo am any National Assembly member in National Assembly. But we survive and we operate. Understand nga? For almost 15 to 16 years without a National Assembly member. Ñun UDP, ñun musuñoo am councillor, only one or two councillors, ward councillors. If you look at KMC, ñun musuñoo am even a single councillor. But we have a grassroots, we have our support base in all these constituencies. But time boobu noonu, loi bu nekkoon fii di electoral laws, ba pare lu doon dox si réew mi moo tax UDP doon am loolu because of fear ak intimidation bi. Waaye bu loolu jeexee, lu loolu demee, gis loo UDP Ñoo xam how many councillors in KMC.
Ñu ne boobu President Barrow moo leen dimbale, influence president.
No, it's UDP ñoo dimbale Adama. Ma ne Adama is not known. Kenn xamutoon ni Adama Barrow. Adama Barrow, bu ma doon jéenee Adama Barrow as a campaign manager of UDP, his first time to cross the ferry moo nekk time boobu laa ko jiite woon, ñëw def meeting in Essau. Time boobu la Adama start, moo nekk his first experience as a politician. You can see it. Buñ jéenee moo nekk first time bi. Even Wulli Sandu, that was his first time. So UDP, the support of the party moo tax mu win. Buñ doon dem sax, da nga dégg nit yi di supporters di wax ne Darboe, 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 because loolu lañ miin. They feel ne is Ousainou Darboe, because ñoom foog ne is Adama. They don't know Adama Barrow is UDP. That's the hard fact. And even if you ask Adama, he will tell you. He will tell you. Time boobu la, léegi la change. Moom sax si boppam dafa wax ne soo gisee moom mu am lii, is UDP la. Moom loolu la doon wax. But because bu mu amee sycophants around him, ñu divert xelaat bu mu am, xelaat bu baax bu mu am, loolu tax ñu divert ko. So suñ toogee ñu ne ko ne Adama, Ousainou is here for something years, 20 something years, uti na lii, amu ko. Yow nga ñëw, how many, 3 months nga am lii, it's because of you. So lekk la toon. Xam nga loolu yëpp misleading. Waaye moom si boppam, the Gambians knows because of the support of the party. Te UDP operate na fii without a National Assembly member. Ñu nekkul ne loolu la. We have a support base. Look at our National Assembly members. How many of them were UDP yoo xam ne, xam nga, they are recognized UDP? Only for three or four people. You talk about Alhaji Darboe, Fatoumata Jawara, Fakeba Colley and others. Ñeneen ñi dee nekk UDP, waaye nit yi xamuñ leen. It's because of UDP moo tax ñu sànni leen karta. That is the hard fact. So it's Adama. So we are well prepared. You can see, xaaral ba 2021.
You are prepared to face Adama or the rest?
I don't think Adama will be prepared to face UDP because he knows the power of the party UDP. Adama would never. We have something to say. What did Adama have something to say? He have nothing to say. So we are prepared. So I don't think Adama will be prepared to face UDP. But we are prepared to face anybody as a party.
Finally rek, loo am pour wax President Adama Barrow ak su fekkee yaa ngi ko advice?
My advice still now is the same advice. Let him be very careful. You know, presidency is all about nga bàyyi sa xel because nothing lasts. So affaire Yaya Jammeh is a good lesson for any other leader boo xam ne dafay ñëw, because boo xam ne président boo xam ne daf doon xalaat for how many years, su mooy xalaat sax dafay wax ne for million years or 100 years kenn du ko mën a jéenee fii. Loolu la Yaya Jammeh doon wax. So moom mu gis Yaya Jammeh mu dem ba pare, Yaya Jammeh was surprised ne lii happen na. So su Adama toogee moom, he should also think like that. Sakatuma parti boo xam ne moom moo la ekkati, parti boo xam ne boobu moo la jox doole, chance boobu noonu nga nekk a president. So parti boobu is still here and that party is still gaining support. Ba pare, man advice to him, he has to be careful of his close associates. They are sycophants. Understand nga? Ñooñu duñ xalaate dara pour ñu amee seen position. At the end of the day, if Adama is out, any other party comes or any other candidate, he will see them with the person. Because those people are the very one ñoo xam ne even if the Japanese invaded Gambia, they will support, they will speak Japanese. I tell you this.
Boo Karafa, ñu mel ni ñan ak ñan?
You can see the sample of Sidi Njie. You understand? Eh? You think about Dou Sanno. Dou Sanno was very close to Ousainou Darboe's family. He named his daughter after Ousainu's daughter. So they have that interaction. They have that kind, you know, connections. Waaye place moo jaral moo abandon Ousainou. A place dafa am ñoo xam ne they are UDP member lañu woon, or they hold a position in UDP. Ñooñu leen meloon with Ousainou. Dafa am ñoo xam ne sax Sundays foofu la si kër Ousainou doon nekka di añ with Ousainou. Waaye buy lii happen ne they abandon him. So moo tax ñun UDP, we are not compromising on UDP. If you are UDP, you have to be UDP. You cannot belong to two party. You cannot support two different ideas. You have to support only one idea, mooy the principle of the party, UDP. You know, so moo tax ñun suñ gisee ne you are double standard player rek, you know, just we are, xam nga, the advice we are giving you is, you know, just leave our position. You can become a mere supporter of the party. Moo tax we make the changes in KMC here.
Because you cannot play double standard. We are more intelligent than any other party. So if they think they are fooling, they are fooling themselves.
Waaye Unda nag moom yàgg na si parti bi, foog leen ne Unda da ngeen ko just push out.
Not part of push out. Gis nga, Pa Nderry, gis nga Seytaan dafa doon jaamu Yàlla for how many years, 40 something years mu ngi doon jaamu, but last minute la yàqu, last minute. So doomi Adama tamit noonu na, mun ngaa liggéey for how many years, but at the end of the day yow dangay yàqal li nga doon liggéey. Sakantuma su fekkee ne mbiri xaalis bi ñëw na, you forget everything. Look at Waa Juwara. Waa Juwara was one of the most, you know, serious politicians. For how many years? Waa Juwara was very strong. Waa Juwara was very strong. But last minute, mu yàqu. So it's the same thing. Su fekkee ne Unda, dégg naa mu ne one of his hand in the UDP symbol is his hand. Man dama wax ne loxo boobu noonu Unda dog na ko. Because mun loo nekk parti boo xam ne yow yaa ko liggéey. We are seeing you undermining that party. We knew very well. We survived under dictatorship because of our intelligence. So su fekkee ne yow UDP nga, ñun dañ la dee seet, who are you, what are you, lan nga dee def. So we recognize and make our conclusion that you are a sycophant. So you have changed. And the changes is there. If you look at his statement, ne we are following Adama Barrow because Adama is UDP. Waaye su fekkee ne Adama Barrow, UDP didn't accept Adama Barrow, fu Adama Barrow dem, ñun, man Unda Nyang and my supporter will follow Adama Barrow. So loolu moom feeñ na boppam ne kon lu UDP di wax suma affaire bi noonu laa mel. Man de ku ma laaj the UDP, as long as UDP is concerned, ba pare Adama Barrow is concerned, Adama Barrow is a coalition president. So su fekkee ne Adama Barrow dem na o mu bugg a def own his party, I'll tell you, let him go. Because UDP moo tax ma am Adama Barrow. And UDP moo tax Adama Barrow nekk president. So even if Ousainou Darboe leave UDP, man as Karafa Sonko, I will remain in UDP. Because UDP moo tax ma am Ousainou Darboe. So lu tax moom, gars yi di xalaat ne su fekkee ne Adama Barrow jël def na parti am, they will follow Adama Barrow. That mean ne ñoom luñ li di wax seen affaire bi, loolu la. So they are sycophants, ñoom xaalis lañ gis. Te loxoom lu mu wax ne moom moo nekk si symbol of the UDP, moom loxo boobu mu noonu, Unda dog na ko. He should not be part of those disgruntled. He should not part of those dishonest people. Ñoo xam ne, you know, loolu tax Yaya Jammeh mu yàqu. It's the same system, it's the same feeling. Loolu la gaay am. Moo tax gaay, they cannot even hold on to their party because of the sycophancy habit lu ñoo am. So ñun as UDP, UDP will go, UDP will concentrate on his political activities, and inshallah, Pa Nderry, I tell you this, no matter what, UDP is coming to power.
Deputy Campaign Manager Karafa Sonko, moom leen doon waxtaanal, di sound reaction am rek. Banjul nag, it's a very interesting place and it will be very interesting in the coming weeks. Waaye nañ ko monitor di space. Sant ko, gërëm ko bu baax a baax ci time ak dal bi nga xam ne moom la jël rek waxtaan ak ñun.